Habitude la mooy di transhumé boo nekkee ci nguur ba nguur gi jeex, au lieu que nga toog yow tamit jéem a opposé pour mën a jotaat ci nguur gi, da ngay jël say bagage rek dem màngaani. Mais nag bii fi am moom dafa xaw a doy waar, ndax tey dama doon wax naan Pastef bu doon match de football la, bu ñu même bu ñu gagné, bu ñu leen defee réserve day jàpp, parce que ay joueurs yu qualifié ci beneen liste lañ jël, ñoo ñëw continuer ak ñoom, ànd ak ñoom di compétir. Ku ci mel ne Déthié Fall, ku ci mel ne nu mu tudd sax Mbergane Kanouté, nga xam ne dañoo nekk ci ay liste, bàyyi fa liste bi dem compétir ci beneen liste. Loolu bu doon football la, bu ñu la tiré réserve da ngay ñàkk même boo gañee match bi. Moo tax ma ne bii transhumance moom man moom musuma ko gis ci histoire politique. Dama daan gis sax régime bi jeex, dara xewul, wala élection présidentielle jub si, yow nga jékki-jékki bàyyi, maanaam jóge fi nga nekkoon dem allié ak ñële, wala dara xewul nga fàq dem. Mais ñu investir la ci liste, def la ci place ba pare nga bàyyi fa liste bi, sa tur ma nga fa, mënatoo ko dindi, nga dem nga ne man liste bi ñu ma investir, bu ñu ma ci jàppale, jàppale leen bi ñu ma investir. Muy affaire bu doy waar nag. Su ma ñëwee nag ci publication Fadilou Keita bi, c'est-à-dire que Pastef, li ma leen di wax chaque jour, tey ñoom bu ñu bëggoon a, tey ji bu ñu bëggoon a naan sàngara, dañ koy wutal beneen tur, maanaam duñ wax ne sàngara la.
Dañ koy gën a rafetal.
Waaw, dañ koy wutal tur léegi pour mën ko naan. Gis nga caisse noire bi, bi ñu ko bëggee utiliser, lan la ñuy wax? Dañ koy modifier, te ba léegi modification yi kenn dégg ko, def ko fonds secret. Ba léegi déggoo fenn sax faruñu sax modifier, ñoom ñu ngi ko bàyyi ci xaraam bi ba léegi. Moo tax ñoom lu ñu bëgg rek dinañ ko daganal, loo xam ne bëgguñu ko woon nag, bëgguñu ko, même bu doon sunna la, même bu doon café la, dinañ fexe ba araamal ko, ba yow ba même boo ko naanee sax day mel ne yow naanoo café. Loolu seen logique la. Moo tax publication Fadilou Keita bi warul bett kenn. Mais li xew nii ci élection yi moom daf wane na ne coalition Benno Bokk Pastef la quand même, nañu waxante dëgg, coalition Benno Bokk Pastef la. Xam Benno Bokk Yaakaar la woon, léegi Benno Bokk Pastef la, ndax les gens de Benno yëpp, maire yeeg paa yeeg ñoom ñëpp, gis nga ñu màngaani wuti Pastef. Man damay toog ba mu yàgg, damay jékki-jékki ma tàpp sama bopp ba xam man damaa nekk di gént wala affaire bi nu mu demee nii, ni ñuy rungee nii dem. Parce que liste bi tey boo gisee sama statut, maa ngi ci def liste bi, mais liste bi ñëpp Benno Bokk Yaakaar lañ nekk, presque 12 personnes, 12 personnes yoo xam ne yëpp Benno lañ jóge dem dugg Pastef. Te li ci gën a garaaw, Pastef bi tax waruñoo accepter transhumance. Ku ci mel ne Ousmane Sonko, ñu ci bari da leen a jamoon baaraamu tuuma, tuuma leen ak càcc. Moo tax ñaari cas yi moom laa ciy jël chaque jour, mooy Lansana Gagny Sakho ak général Birame Diop. Général Birame Diop ak Lansana Gagny Sakho, ñoom waruñu woon a nangu dugg ci gouvernement Diomaye. Même bu ko Diomaye bëggoon ak Sonko sax, ñoom dañ ko waroon a bañ. Parce que man boo ma jiiñee sàcc ba pare bëgg a ñëw nommé ma, non déet, parce que di nga joxe Sénégalais yi explication. Lansana Gagny Sakho, coowu Diomaye ak Sonko ak Lassana, seen publication yi ba léegi maa ngi ko yor. Kii di bind Facebook, kii di tontu, kii dem 7TV tontu ci 700 milliards yoo xam ne dañu waxoon ne pour problème mu inondation yi moo tax. Léegi kooku nga loolu leeragul de, yow nga jëlee ko indi ko nommé ko quand même. Moo tax transhumance yi ñoom ñoo ma bett, mais Pastef accueillir la moom
Mais est-ce que ñi nga xam ne ñooy migrer jëm Pastef, est-ce que nekkul c'est pour se protéger, comme ñoom ñoo nekk ci nguur gi, pour se protéger moo tax ñu jubal?
Non, Pastef mënuñu protéger kenn, parce que nag xam nga loolu bu ñu koy waxee mooy lu dangereux la quand même. Pastef mënut a protéger kenn, APR mënut a protéger kenn. Réew mi dafa am justice. Justice moo naan yow yaa def wala defoo. Pastef mënu la protéger, parce que même bu la protéger woon, bu régime am demee, beneen régime day ñëw quand même. Loolu du lay. Xam nga la lan la Ousmane Sonko moo ubbi ay buntam ne ku bëgg na ñëw jàpp ci liggéey bi, moom moo ko wax ca Kolda.
Mais moom moo fi waxoon ne.
Waaw, d'accord, dinaa ci ñëw. Xam nga moom, xam nga fi ne nii affaire yi dafa soppeeku nag, parce que ñaari mbir moo am. Ousmane moo ne woon 2024 fu mu fekk waay na nga fa toog. Ousmane moo ne waat ubbi leen bunt yi, kuy bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi nga ñëw. Mais ñaari Ousmane la ah, parce que Ousmane mi ne woon 2024 fu mu fekk waay toog fa, moom même Ousmane mi dara soppeeku ci nag. Même Ousmane mi moo ne ubbil na bunt yi ñëpp, ku bëgg a ñëw jàpp ci liggéey bi. C'est-à-dire que benn Ousmane daa def sondage, ñu ne ko affaire yi leerul, wala Ousmane àndut ak xelam. Ñaar rek maanaam àndul ak xelam, wala def na sondage ñu ne ko affaire bi leerul. Parce que nag affaire bi bu leeroon ni mu déparé woon, dañ ñaa musu fee am. Mooy lan? Ñëw tas coalition bi la élire indi la ci régime bi, nga tas ko, ne léegi parti bi kese laay demal. Mais léegi ci biir loolu ñu gis ay du man maa ngi ko mujjee compter 12 personnes, mais am na ñu ne ma ëpp na ko, yoo xam ne ñëw nañ nga accueillir leen.
Bañ na ko ki ñu doon yuuxoo Thiès sax keroog, Ousmane Sonko dane buñ ko defati, ku bëgg ñëw jàpp ci liggéey bi nañ ko bàyyi. Kon tey bu mu leen bett, maanaam même Farba Ngom mii muy wax sax, bu demoon jàpp ci day nangu. Ousmane, c'est-à-dire que dafa mel ni kuy lap ci teen, loo ko jox da ciy jàpp. Mbir mi nag am na lu ci biir lum ñu waxul, parce que nag ñii mu jël génn wàll gépp ay tuumaa ngi tegu seen kaw, parce que bu dee Mame Boye Diao, suufu réew mi moom lu fi lëj loxoom du ci neex a génn.
Filao yi.
Waaw, bande filao yi moom, suufu réew mi moom lu ci lëj moom Mame Boye du ci neex a génne. Bu dee LONASE lu fa lëj, Doura Baldé du ci neex a génne. Te Toussaint bi mu ñëwee nee na fekk na fa yu doy waar. Léegi ñooñu ñëpp nga jël leen, accueillir leen. En fait damay yaakaar man Pastef xanaa dañ ko soppi ci diggante bi, ngénte waat ko, wala affaire bi nu mu demee nii, parce que lii man du Pastef bi ma xamoon. Vraiment lii mënoon waroon naa mën a gis nag Ousmane ba jàkkaarloog moom, laaj yi nag mu jéem a cee tontu. Sa waay da ngaa àndatul ak sa xel wala affaire yi moo leeratul ci yow. Munoo gagné 54 % même pas 7 mois. Nga ubbi say bunt ne ni ñëpp ñëw. Yow même boo gagné élection yi, boo yëkkatee sa loxo ñu ne la ah, allié yi la, màngaan yee tax nga gagné, màngaan yee yow dimbali la. Mais ñi màngaan yi tamit, man xam nga lu ma jaaxal, man xam naa sax nga fal benn régime, nga bàyyi ko sax mu def un an, su munul nga ne xaaral ma dem jàpp ci liggéey bi. Mais ñi 7 mois lañ def, nga ne léegi damay dem jàpp ci liggéey bi. Surtout Adji Mbergane Kanouté nag, man Adji Mbergane nag laa mënta xam man nan laa koy def.
Mais elle a toujours été la maman de Ousmane Sonko, ah, ba ñuy nekk Assemblée nationale et tout.
Ah, tey.
Non, ba ñuy nekk Assemblée nationale, gisoon ni amoon nañ ay relations yu cordiales.
Baatu wëyu de, baatu wëyu buñ jëmale Ousmane Sonko ci Adji Mbergane laa ko déggee woon. Nguuru wëyu, nguuru Diomaye Faye gi, ki njëkk a wax ne ay wëyu lañ Adji Mbergane Kanouté la. Maa ngi ak vidéo bi. Kon moom moo nekkoon mamaam, kon doomi wëyu la am, léegi dem na ci wëyu ba. Na nangu loolu quand même, parce que mbir mi da ngay assumer. Moom nee na ñi ay wëyu lañ, te moom mooy mama yaay Ousmane Sonko nee na. Léegi kon moom na jàpp ne doomi wëyu la am, wuyu ju ne wëyu bi na assumer. Mais bu mu ko fi daga na la, mais basam nag dafa yéeme, parce que nee na moom papaam lañ investir, alors que papa ji lay jàppale. Moom papa ji yeex naa xam ne papa ji passif la ne. Moom ba mu geer ak papa ji 12 ans, ba 12 ans yi jeex léegi, après ci la doog ne sama papa léegi ma nga ca bànneex ba, léegi bàyyi ma dem fekki sama papa. Nit day am ngor, ngor, ngor tuuti. Nit day am lu muy jomb tuuti. Nit day am lu muy rus tuuti. Kon nag Pastef am na loo xam ne bu ko ñii nangu woon sax, ñoom ñoo ko war a bañ, ndax Ousmane Sonko nee woon na moom du ànd ak benn waa système, donte génn na ci sax bu yàgg. Mbir mi daal moom pour mu leer, Pastef war nañ leen ñoom ñooy kan, yéen yéenay seet nag fi mu ne nii. Waaw, lu leen Pastef defati rek, xam leen ni yéen la neex.
Assane, au moment où ñu wootee anti-système, woote rupture, ñu gis 7 mois après li nga xam ne mooy pouvoir bi, ñu ci bari ci APR ak PDS di migrer vers Pastef, ñu tuddee leen transhumance. Pastef ñoom nee nañ du transhumance. Naka nga jàngatee mbir mi?
Bon, laaj bi, question bi am na solo trop. Surtout ak contexte bi ñu nekk. Mu nekk contexte su campagne électorale. Waaye laataa ñuy wax ci transhumance, ñu bëggoon ñu taxaw ci li nga xamante ne mooy recyclage politique. Recyclage politique, Pastef da ko def. Ñi njëkk recycler mooy Aïda Mbodj, ma carte ma caution.
Fantomas.
Voilà, Fantomas. Voilà, donc Aïda Mbodj. Aïda Mbodj.